Ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa asaabihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. Bokk jullit yi, bokk taalib yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, noo ngi leen di siyaare ku fi waay man di nekk, te di leen balu xaq, te di leen bal xaq, te ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal ñun ñëpp. Di siyaare bu baax Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifatul am di tarixatul muridiya, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko lool, te di ko siyaare it te di ko ñaanal, ak di siyaare it mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci buntu kër Seexul Xadim yi. Fu fi xalifa man di nekk rek, ñoo ngi lay ñaanal, di ñaanal njaboot ga fa nekk, waaye di ñaanal réew mi yëpp it jàmm, ak di ko ñaanal it addina bi, ndax bu addina bi amee jàmm rek, nit ñi ci nekk danañ am jàmm, te jullit yi ci biir it danañ am jàmm. Di siyaare bu baax njabootuk Sëriñ Masamba Mbàkke, di ko teg ci loxol Sëriñ Mamor mi fi nekk tey xalifa bi, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko lool, tey ñaanal kilifa ga fi jóge, muy Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Masamba, ak mbooleem kilifa yi nga xam ne bàyyi ko nañ fii ci at mi ak ci weer wi. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy waa ahlu Laayeen, di nuyu waa ahlu Cenaba, di leen siyaare seen kilifa yooyu nga xam ne jóge na fii te jullit yëpp bokk leen. Waaye di siyaare tamit kii nga xam ne mooy Sëriñ Ahmadou Mbàkke moom Sëriñ Aliyu Mbàkke, ak mboolem ñi nga xam ne bàyyi ko nañ fi ci buntu kër yëpp. Noo ngi siyaare ña leen fi wuutu, tey ñaanal ña dem. Di ñëw nag tey ci niñ ko daan defee rek, ci benn émission boo xam ne dañ ko tuddee Hinda Sikri Salihina Tansilu Rahma, te loolu mooy fàttaliku gaa yu baax yi, dana tax suñ borom wàccee li nga xam ne mooy yërmande. Gaa yu baax yi mooy ñan? Mooy ñi fi nekkoon démb doon liggéeyal diine muy lislaam, ba Yàlla dogal ñu matal jóge fi, fekk ki nga xam ne mooy sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne keroog bi Yàlla dogalee mu taxaw na al yawma akmaltu lakum diinakum, liñ ma yónnee woon ci yéen mat na, daal di tàggatoo tàggatoom boobee ba suñ borom dogal fan yu néew ca lañ ko mujj a gis. Képp kuy wuyoo lislaam nag te nekk ci njiit ba jóge fi it, foofee rek lañ koy daal di muñloo, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu ñëw ci koo xam ne ci sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, muy njaboot ci Serigne Touba, te mboolem njabootu Serigne Touba moom ñëpp a baax. Loolu ci mayi Serigne Touba yi la ko Yàlla boole, moom rek la Yàlla may njaboot, njaboot gi ñëpp baax. Loola nag kon kuñ ca waxtaane rek waxtaane nañ ña ca des. Loolu tax nag tey ñu tànn ci koo xam ne moom la ñuy wax a imaamal imaam, muy imaami imaam yi nga xam ne ay imaamam ko seere loon, muy Cheikh Abdoul Khadir Mbacke. Cheikh Abdoul Khadir Mbacke moomu nag yaakaar naa benn murit umpuletu ko, waaye benn jullit it umpulewu ko, ndax doomi Serigne Touba rek doy na présentation, waaye nag jikkoy boppam ya mu yor, yoraloon ko boppam, roye ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ba nii mu génnee àddina, loolee présenté na ko àddina sépp. Ñu fas yéene ñëw ci moom nag barkeelu ci, ndax bis bii mooy bisub tayam bi nga xam ne ci la gane woon àddina. Te Sëñ Tuubaa waxoon ci wax joo xam ne képp ku Yàlla doon topp loo xam ne si tooñ goo ko tooñoon la, bis bi Sëriñ Abdul Xaadir mi gënee jamono, bis booba Sëriñ Tuubaa yëgle na ne képp koo xam ne ñim yabal fa moom ñu war ko joxu tur, gis nga leen, suñ borom dina la jégal bàkkaar ya. Ñu baaxoo tamit nit ki bala ñu koy waxtaane fàkk ko ñu def benn portale bu daw, muy benn présentation. Ana lan mooy présentation bi? Mooy bi Alxuraan wax rek: wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu. Gàncax gu baax, soo ko bëggee am meññeen mu baax, da ngay wut jiw bu baax, wutal ko barab boo koy def, saytu jiw woowu bu baax, ba bis boo ko jiyee, bu ci Yàlla ji tawee, bu gàncax ga génnee, dana tax nga am yaakaar ca meññet ma cay topp. Kon loolu liñ bëgg a wax mooy fokk rek Sëñ Abdou Khadir dafa am aw askan wuñ ko tànne. Askan woowu ñu ko tànne nag moo dem direct ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñaari wetam yépp. Yaakaar naa aw askan nag wu ci jokk ci yonent bi moom foofa rek law tagg tàmbalee, dafa law tagg di yem, ndax askan gënu koo màgg, askan gënu ko. Kon ku ci bànqaas ku nekk Yàlla dogal nga bokkaat ci Sëñ Tuubaa, dana jaadu ñu di la waxtaane, ndax dana tax suñ borom wàcce yërmande. Pour joxe ci ab tënk rek, bokk na ci askan woo xam ne si ñu ngi leen di askanale ay tukkulóor ca cosaan la, ñu jóge woon boori Fuuta. Nga xam ne askan woowee mooy askanu Maam Maaram Mbàkke. Maam Maaram nag aw askanam yaatu na, ndax mboolem ñiy dund lislaam ci biir Sénégal yépp ci lañ bokk, ndax mag ñi dañoo tabaxoon seen fondation ba mu nekk genn buum, ñu door a jël lislaam dugal ci biir ba du paccat di jëm fenn. Moo tax lislaam ji Sénégal am, Màkkatal Mukarram sax amu fa. Maam Maaram moomee nag, ku ñuy wax Maam Habibullahi mu mag ma moo ko jur. Waaye Maam Maaram moomee nag amoon na ak njaboot gu góor ak njaboot gu jigéen, waaye duñ mën a indi ñëpp, dañ ciy tànn rek ñaar wala ñett, ndax moo jur ki ñuy wax Sëriñ Ibrahima Awañang mii di maami Sëñ Abdul Xaadir, waaye moo jur it Maam Abibullahi ba tey di maami Sëñ Abdul Xaadir. Maam Abibullahi moomee nag moo doon am caatam. Maam Abibullahi nag moo tax tey ñuy toog fii di waxtaan, ndax leer gi bale ci moom moo yóbbaale ñoom ñëpp, te mooy Seexul Xadim, ndax moo jur Sëriñ Mamor Anta Sali ak Sëñ Abdul Xaadir ak it kii nga xam ne moom la ñuy wax Sëriñ Ibra Mbàkke Kajoor. Waaye moo juroon soxna Faati Balla Kubra ak soxna Faati Balla Soxra. Soxna Faati Balla Kubra moo indi Sëñ Mbàkke Buso mii bokk ak ndey Sëñ Abdul Xaadir lépp. Waaye tamit Sëñ Mor Anta Sali moomee moo jur ki ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak magam jëm duppee woon yonent bi muy Sëriñ Maam Mor mi bokk ak Sëriñ Touba Soxna Jaara Buso. Waaye moo jur Maam Cerno, moo jur it ki ñuy wax borom Gaawaan muy Maam Cheikh Anta ak Sëñ Moodu Anta magam ja nga xam ne génnoon àddina ca Pataar ak ñeñ bokkal ñëpp. Waaye moo jur it Sëñ Afia.
Jur sëñ Masamba, jur sëñ Balla Coro. Cheikhul Xadim nag moom moo tax nuy toog fii di waxtaan. Cheikhul Xadim moom i tamit moo jur kii ñuy bëgg a waxtaani tey, muy sëñ Abdul Xaadir. Kon sëñ Abdul Xaadir loolu mooy wetu baayam. Waaye tamit maam Maaram moomee moo jur Ahmadu Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso ak soxna moom moo jur soxna Asta Waalo. Soxna Asta Waalo moo jur sëñ Busoobe ak soxna Jaara. Soxna Jaara moo jur Sëriñ Tuubaa. Sëñ Buso bi mii ci wàllu boppam nag moo jur sëñ Mbàkke Buso ak soxna Aminta Buso mii ñuy bëgg a waxtaane, ak sëñ Seexu Buso ak sëñ Omar Buso dim caatam. Waaye ba tey boo delloo ci maaram, moo jur ki ñuy wax Ibrahima Awa Ñang mi jur soxna Anta Njaay Mbàkke mi jur maam Cheikh Anta. Waaye soxna Anta Njaay Mbàkke moomee am na keneen ku mu bokkaloon ku ñuy wax sëñ Moodu Jee. Sëñ Moodu Jee moo yoroon ku ñuy wax soxna Aysa Mbàkke, am ca kenn di Aysa, ñu jox ko sëñ Buso bi mu am ci soxna Aminta Kandi Buso ak ku ñuy wax sëriñ Masamba Kandi. Ñëpp dégg nañ histoire am ci sëñ Tuubaa, ak sëriñ Mbàkke Kandi ak sëriñ Maxtaar Kandi. Ñooñu ñoo soxna Aminta Buso ñoo bokk ndey ak baay, bokk ak soxna Awa Buso mi jur sëñ Fallu baay te bokkuñu ndey, ak soxna Yaasin Buso mi jur sëñ Xaasim Mbàkke baay te bokkuñu ndey. Soxna Aminta Kandi nag ñii ñoo dem njabootam: sëñ Abdul Xaadir, soxna Maymunata Kubra ak ki nga xam ne moom la ñuy wax soxna Xadi Mbàkke. Ñii la sëñ Abdul Xaadir bokkal ndey ak baay, ñooy njabootu soxna Aminta Kandi. Njabootu sëñ Mbàkke Kandi mi bokk ak soxna Aminta Kandi ndey ak baay mooy soxna Moomi Buso. Soxna Moomi Buso it ñu jël ko jox ko sëñ Suhaybu bu mu moo jur sëñ Abdul Samad ñii ak sëriñ Amsatu. Waaye njabootu sëriñ Masamba Kandi moo jur sëriñ Maxtaar, moo jur sëñ Masamba Kandi ak ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Buso. Sëñ Maxtaar Buso nag ak ku ñuy wax sëñ Abdourahman Buso ak ku ñuy wax sëñ Abdoulahat Buso, ñooñu njabootu sëñ Masamba Kandi lañ. Sëñ Masamba Kandi moo jur sëñ Maxtaar Buso, jur sëñ Abdoulahat Buso, jur sëñ Abdourahman Buso. Kon loolu mooy laltaayub ki nga xam ne mooy sëñ Abdul Xaadir ci waxtaan wii ñu fas yéenee jéem ci moom. Cheikh Abdul Xaadir mi ngi ganee jamono ci bis na tey jii ci 3 fan ciw tam xarit ci atum jël sa sin 1333 ci hijriya, miladiya muy 1914. Mook sëñ Abdou Lahad Mbàkke ay weer yu néew lañ magante. Gannaaw tukkib géej gi ak gànnaar ci lañ gane jamono ca fa nga xam ne mooy Darul Xalimal Xabir. Foofa la sëñ Abdou Xaadir gane jamono. Keroog bi mu ganee jamono nag, fekkoon na soxna Aminta Kandi nekkoon Darul Xalimal Xabir ak ñam bokkal liggéey ba yépp. Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo daal di koy yëgal sëriñ bi ca njëreem ne ko soxna Aminta Buso am na gan. Sëriñ bi daal di woolu maam Cerno, muy kim defoon bras droitam, muy borom Daarul Muxti, ne ko demal nga joxe ko aw tur, waaye képp koo xam ne romb nga ko dajeeg moom, suñ borom dana ko jéggal ay bàkkaaram. Kon nag na nga yeexal say jéego. Loolu tax na maam Cerno yéene gi mu yéene nit ñi aw yiw, bisub keroog fu mu xam jaar na fa, ndax bëgg nit ñi teg ko bët, ndax yéene ñëpp jàmm.
Bañ dem ba jox ko aw tur, ba mu dikkaat wax ko sëñ bi. Waaye bi mu matee dal jàng alxuraanal karim, Sëriñ Tuubaa moo ko woolu ca njëriñ, moom sëñ Abdul Xaadir mii, wax sëñ Abdourahman Lo: buy ñëw fii ci man nag, da nga fexe ba bu ko aw naaj tiim. Woolu gi mu woolu sëñ Abdou Xaadir bëgg koo dalal alxuraan, dane sëñ Abdourahman: bu sëñ Abdou Xaadir di ñëw fii, bu ko aw naaj tiim. Sëriñ Abdourahman boole ko ku ñuy wax sëriñ Ibrahima Sourang. Sëriñ Ibrahima Sourang it nam ko yóbboo mooy su jant bi masaan so lay dox, bu jant bi fenk mu toog fa mu nekk ba jant bi sowaat, mu àndaat ak moom ba ni nu agsee fi nga xam ne mooy njëriñ. Bi mu agsee tamit, Sëriñ Tuuba dalal ko ci fi muy dalal ñëpp. Waaye ba nga xamee ne nag lam ko doon doyee ba tax mu woolu ko jot na, muy dalal ko alxuraan, sëñ bee ko dalal alxuraan comme ni mu ko dalalee sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu. Loolu mi ngi tolloog atam bam sasin 1342. Waaye wax nañ ne bi nga xamee ne dalal na ko ko, da koo jox ay yéreem moom sëñ Touba, daal di ko fay téye nag ab diir, diir bu yàgg, door koo ñaanal. Bi nga xamee ne nag léegi téye na ko fa diir, daal di koy digal mu daal di dellu si Ndaam. Mu daal di dellu si Ndaam ci kër Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Bi mu ñëwee, mu di fa jàng alxuraan ba toll ci suuratul xajji. Bi mu tolloo ci suuratul xajji nag, sëriñ bi woolowaat ko mu war a ñëwaat njëriñ moom sëñ Abdul Xaadir. Lii nag sëñ Abdul Xaadir ay nettali, nee na keroog bi ma wooluwaatee nag, Yàlla daf ma may tawfiix ci sëriñ Tuuba, ndax tawfiix gi ma may, nee na booba ndaw laa, ndaw laa woon lool. Nee na bi ma ñëwee ba sëriñ bi toog ak man, ne ma: "Fu sa ëlluwa toll?" Ma ne ko: "Man de maa ngi toll ci suratul xajji." Mu ne ko: "Suratul xajji?" Mu ne ko: "Waaw." Nee na Sëriñ Tuubaa ne ko: "Loolu de kéemtaan lool ci bis bii, ndax maa ngi la woolu ci sul xijjati, nga toll ci suratul xajji." Loolu daal di nekk beneen kéemtaan bopp. Sëñ Abdou Xaadir nee na tawféex googu am na ko ci sëñ Tuubaa. Sëriñ Abdul Xaadir nee na sëriñ Tuubaa téye na ko fa ca jamono joojee lu yàgg. Waaye nag nee na téye gi mu ko fa téye nag, am na lu mu fa seetlu moom sëñ Abdul Xaadir, ndax nee na su fekkente ne toog na fa ba sëñ bi yittewoo ko, bu ko wooloo mag ñu bari, woote boobee sëñ Tuubaa woo sëñ Abdul Xaadir, dañ koy occasionné rungandoo ca àndandoo dem di xat xatloo ak di raj rajloo ngir dajeeg jamaal ja. Nee na loolu moom seetlu naa ko foofee ci njëriñ gannaaw bi ma wooluwaate. Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke nee na gannaaw bi la ko sëriñ bi ñaanal boole kook nijaayam sëriñ Mbàkke Buso. Sëriñ Mbàkke Buso daal di ànd ak moom indi ko fi nga xam ne moo doon Buso bi. Wax nañ ne 2 at yi nga xamante ne si def na ko, wala ba mu demee fa nga xamante ne si mooy Mbusoo bi ànd ak nijaayam joojee, wax nañ ne jaaraat na Ndaam, delluwaatoon na Ndaam ci ndigalal sëriñ Mbàkke Buso.
Ba mu demee foofa nag, gannaaw bi la dellu siwaat Mbusoobe. Sëriñ Mbàkke Buso jël ko jox ko Sëriñ Ibrahima Njaay, baayu ki nga xam ne moom la ñuy wax Sëriñ Njaay Gede. Mu jaar war koo jàngal nag li nga xam ne mooy alxuraan ji, mu àggale ko, jàngal ko yët alxuraan ba mu mokkal ko ba bind ko, jël kaamil ba jox Sëñ Mbàkke Buso. Fekk na booba Sëriñ Tuubaa wàcc na liggéey. Kaamil ba ci loxol Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbàkke ci la ko Sëñ Mbàkke Buso teg. Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke war a tàmbali nag njàngum xam-xamam. Mu jàng ci nag ba jeexal téere yi nga xam ne téere yi ñuy tërlu la, yi nga xam ne war nañ koo jàng, ba jàng fa sax lenn ci téere yi nga xam ne moom la ñuy wax téere siira. Gannaaw bi nag la daal di dem Njaaréem kër sëñ Mot Dem. Ba mu demee foofa la xalaatoon na laxas sax dem wuti ci yar xam-xam ci yeneen barab yi ngir bëgg a yokk xam-xamam. Waaye ci jamono joojee Sëriñ Momadou Moustapha moo ko digal ne ko delluwaatal fa nga xamante ne si mooy Gédé. Mu daal di deltu Gédé. Ba mu demee nag, Sëriñ Modou Moustapha daal di ko fay sañcal kër. Kër ga nag sori lool jàkka ja, waaye taxul benn yoon nag mu manqué wenn waxtu woo xam ne si dañu war a julli la, muy julli juróom yi la kër gay sori sori sori. Ba tax na Sëriñ Mbàkke bu sa mi ni jaayam sax nga xam ne moo doon jiite, su masaana ñëw, su xoolee gisu ko sax daf koy xaar, ndax xam na ne dana ko fi fekk, ndax bu masaan sëlmal rek bu geestoo gi Sëñ Abdou Xaadir toog ci wetam. Moo tax it Sëñ Abdou Xaadir, képp koo xamante ni si mas naa julli ba sëlmal gis la ci wetam, nit mënatulaa sikkal ba mu sikkal la moom. Sëriñ Abdul Xaadir am na sax ñu ko daan wax naan ko sa kër gi kat sore nag jàkka ji lool, waaye bu ñu ko masaan wax da daan ree ngir xam daal njariñ li nga xam ne moom la ciy amee, naan leen kat lu mu gën a sori jàkka ji sax day man moo ma ci gënal, ndax jéego yi nga xam ne maa ngi ko ci dox muy jéego yu gudd yi tuyaaba jiñ ko ciy bindal. Kon moom kër gu sori ga mosu koo jaaxal. Waaye mu daan leen di faral di wax addis ba nga xam ne mooy wax ne saxaabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yi tolloon nañ jamono joo xam ne seen kër yi sax dañ ko daan sempe di ko àndal ngir mu sori jàkka ji, ngir jéego yu guddi yi nga xam ne njariñ li ci nekk bu ñuy ñëw dañ koy dox. Loola nag tax mu daal di woyof ca moom tollu, mu daal di ànd ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ca noona. Gannaaw bi nag Cheikh Abdul Xaadir foofa it la daan jóge di ñëw di siyaare si fi nga xam ne mooy barabu Cheikhul Xadim, waaye daan siyaare ci it barabu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Bu noppee daal di dem siyaare ji ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Fadal, siyaare it ki nga xam ne mooy Soxna Awa Bousso. Waaye la jiitu loolu, gannaaw bi Cheikh Moustapha Mbacké digal ko mu sanc daara, mu daal di dem sanc daara joo xam ne ba mu ko goree mi ngi ko tuddee Dimask. Dimask nag ku dem ci Moyen-Orient, ci réew yi nga xam ne ñu ngi leen di faral di dégg, fu mel ne Palestine ak yooyu, xëy na Dimask da nga ko xam. Gannaaw wala soppi turu Dimask joojoowe tudde ko Bagdad, muy fii nga xam ne moom lañ koo xamee. Sëriñ Mahamadul Moustapha fonkoon ko lool, daa ko defal lu ne, àggoon ci sax daana ko jox ay jàllaabi.
Sëñ Modou Moustapha jox na ko ko mu di ko sol. Nga xam ne Cheikh Modou Moustapha benn bis Cheikh Modou Moustapha wax na ne dama bëgg sëñ Abdou Khadir ndax dafa nuroog sëñ Touba lool, bu ma ko gisee sama xel mépp ci sëñ Touba rek lay dem. Noonu la ànd ak Cheikh Moustapha ba mu xëy wuy ji boromam ci la 13 juin 1945. Mu daal di ñëw nag laxasaayu fedd li ànd gam àndoon ak Cheikh Mamadou Moustapha defoon ko sëriñ ci Cheikh Mamadou Fadal. Ànd ak Cheikh Mamadou Fadal topp ci gannaawam sës ci rëkk, mu di ko digal muy def, mu di ko tere muy bàyyi, di ko sant ay liggéey ci diine ji. Waaye gannaaw bi nag ca déwén sa la ko Cheikh Mouhamadou Fadal gannaaw Cheikh Mouhamadou Moustapha ne ko na ñëw sañc Touba, mu daal di ñëw sañc foofu yi nga xam ne fi la këram gi nekk, muy fii nga xam ne tey fi la ko ñëpp xamee, mu leer ak daaray Kamil. Mu daal di ko fay gasal ab teen, teen ba mooy bii miirub jumaa ji nekk ci biir, ñu dide ko teenub sëriñ Abdul Xaadir. Loolu mi ngi yemook ci atum 1946. Mu di ko digal it ne ko nag comme sanc nga ko guddig alxemes gu nekk mu di fa ñëw di fa yendu si. Waaye kër ga def na fa ñaari néeg, benn bi mi ngi ko tuddee ndokk ak kersa. Bu ñëwee foofa la daan yendu ba ngoon. Waaye xam ngeen ne foofa it fa la daje woon ak sëriñ Moodu Masamba Diop, mu taxaw ak moom lu yàgg nag mu koy nettali waxtaani sëriñ Touba yi. Sëñ Abdou Khadir it daan jàpp waxtaan wax, wax nañ ne li ëpp ci waxtaanam bu waxee danaan sëriñ Moodu Masamba nee na man nangam. Moo tax sëriñ Fallu Mbàkke it fonkoon ko lool, ba daan wax ne sëñ Abdou Khadir mii day am mbég la ci sëriñ bi, am mbég la ci sëriñ bi. Maanaam mooy ay dencukaay la, ay dencukaay. Sëñ Fallu moo ko seral. Sëñ Modou Moussa nee na bu ko gisee sëñ Tuubaa la koy xoole, ndax looloo tax mu bëgg ko. Kii nee na moom mooy mbégum sëriñ bi, ba noppi nee na mbég bi li muy tekki mooy ay dencukaay la. Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke gannaaw bi nag bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Fadal wàcc na liggéey ci atum 1968 ci le 6 août la daal di dem jubali xarita ba boppam yi nga xam ne ñoo bokk lépp ba pare doon ay xarit. Mu nekkoon fa xalifa général des mourides muy Cheikh Abdou Lahad, bokk at muñ gane jamono, Yàlla ju boole leen jubóole leen. Lam doon def ca diggante ñaari kilifam yu jëkk yooyu mu ñëw daal di koy def ci Cheikh Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad it xam ne kii kat borom cër la, mu daal di jël li aju ci diine ji lépp daal di ko koy jox. Lu aju ci diine ji ci Touba rek jox na ko ak yoonu murit. Loola tax mu nekkoon imam ratib, daan jiite jumaa ji ajjuma ju jot ak di jiite korite ak tabaski. Bañ àgg nag ci atum 1976, fekk mu daan sëñ bi daan ko feeñu di ko digal mu dem Màkk. Ci jamono jooju nag la ko Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ba mu ko nettalee Cheikh Abdou Lahad, mu bég ca lool, daal di koy jox digal mu dem aji Màkka, ba moo ko booleeg sax ñi mu àndal.
Ndax Sëriñ Tuubaa, li ma leen wax, nee na moo ko feeñu, digal ko ko mu dem aji. Nettali na ko lu mat ñetti yoon nag, ne sëñ bi feeñu na ko ci Mbusoobe, feeñu ko ci Njaaréem, feeñu ko ci Tuubaa. Ba noonu yi mu ko waxee nag Cheikh Abdou Lahad, mu tànnal ko ñamuy àndal. Sëriñ Abdul Xaadir keroog bi muy dem ci aj googu ak ña ko sëñ Abdou Lahad tànnaloon, ba mu demee mi ngi dal kër sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak ñam àndaloon. 4 fan la fa def. Bis bi nga xam ne ci la waaj a dem Makka, bis boobu la Cheikh Abdou Lahad jóge Touba ak sëñ Moustapha Bassirou, ñu ñëw fekk si ko fi nga xam ne mooy Ndakaaru, ngir ñu mën koo gunge mu dem aéroport. Keroog bu muy dem aéroport, ca guddi la fa dem. Sëñ Abdou Lahad ak ko gunge ak sëñ Moustapha Bassirou ba mu dugg ci avion ba, ba avion ba départ ci guddi, waaye laataa fajar àgg na aéroport Jidda. Bi mu wàccee ba dem jooxe ak ajam ba noppi, la daal di dem nag ci xaritu waajuram wa, Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, door a ñibbi siwaat nag ci biir Sénégal. Wax nañ ne juróomi ajjuma yooyu ci aj gi la ma sa manqué ci jumaay Tuubaa ci julli gi. Jiite na ko lu toll ci 21 at ak benn weer, wax nañ ko, am ñu ne ak 2 weer. Mu nekkoon nag koo xam ne si nituk tasawuf la woon, nituk sunna la woon, ku fonkoon sunna ba kuy ab jullit xam nga ko ci moom loolu. Julli googu mu daan julli si ci jumaa ja nag, te ko daan jiite, képp ku dib jullit am nga ci référence boo ci war a mën a référé wu. Wax nañ ne Cheikh Abdul Xaadir fonk gi mu fonkoon julli tax na nii nit di waaja buy tukki, moom noonu la daan waaja di julli ji. Bu xëyee day sañse, di solu, di defaru, di laali parfum. Waxtu wi des lu mat ay juróomi waxtu jàpp juróom benn, muy defaru rek ngir jiite gi muy jiite ji jumaa. Kooku kon ko fonkoon waxtu julli la. Kooku kon doon na Sëñ Tuubaa bu baax ci julli. Bu ñëwee ba julli ba pare it, noonu lañuy àndaat ak moom yóbbu ko këram. Jàkkaam ji mu yoroon ci Baxdaad, wax nañ ne fu mu fa demeet noonu la fa daan fonke waxtu yi. Am na ñum daan àndal di dem ci jàkka ji, waaye am na xikama bu am solo bu xew foofu ci jàkkaam jooju, ndax benn bis wax nañ ne Yàlla ji dafa xiin ba ñuul kukk, mu dajeeg waxtu timis wala waxtu fajar, xamatuma wan waxtu la ci. Ñooña jàpp ne sëñ Abdou Xaadir kat tey taw bi tax na du woon a julli ji, ñu daal di toog, waaye sëñ bi daal di xuus ci taw bi dem julli ji. Bi taw bi suwetee, ñu ñëw ci moom ne ko: "Ah Mbàkke, nun kat tey gisoo ñu, ndax danoo jàppoon ne doo julli ji, ndax taw bi." Mu ne leen: "Yére yu tooyee ma gënal yu lakk. Xuus ci taw bi julli ji moo ma gënal fuuf xuus ci dem sawara." Muy lu am solo nag, yére yu tooy moo ma gënal yére yu lakk. Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke dafa bokkoon ci ay jikkoom, njabootuk sëñ Tuubaa gépp dañ ko naw la woon. Ku ci masaan am ak njaboot, moom lañuy taamu ci woo ko mu sàkkal ko tur. Ku masaan génn àddina it, moom lañuy woo mu taxaw ko. Bari nañ sëñ Abdul Xaadir Mbàkke jullee. Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke ay jikkoom bokk na ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy di nemmeeku ji ku feebar, ku tawat, nga dem di ko nemmeeku ji. Te gis nañ na kat jamono jii ñu toll, loolu yi dafa war a dellusiwaat, ndax bari nañu tawat ñoo xam ne si la yokk seen tawat mooy dañoo gisatul ku leen seet si. Waaye du yam ca seet si la, waaye day booleeg bu dikkee Am lu mu jëflanteeg yow ci ñaan, am lu mu jëflanteeg yow ci saahir. Te loolu yi dawu ko def ci mbokki boppam dong, jëmmi doomi aadama ji rek, wala xadd karam naa banni aadama, moom la daan sàmmanteel. Moo tax bu masaan julli fajar ba noppi ci sutura, nga gis balaa dem këram am kër yum jàdd, nemmiku leen ba xam ci luñ nekk. Lu nit feebar bañ dugg ci noppam, foo mën a nekk, lu mu sori sori, bu jullee ba pare dana fa dem. Bu laajoo ordonnance mu jëndal la, bu laajee dund mu jox la, bu laajee ak ñaan mu jox la, mu defal la. Di tudd doom yi, di jullee néew yi, di seeti ñu feebar ci doom yi sëñ Touba. Kooku sëñ Abdul Xaadir Mbàkke Yàlla da ko cee mayoon moom. Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke ci tukkikat yi, yaakaar naa ñi ko xam bari na, ndax bari waa na day ci ñi fi jëkk ci tukki te fekke woon jamonoom, ku tukki te néewul la jaar naa ci sëñ Abdou Xaadir mu ñaanal ma. Yaakaar naa ne boo ko doon wër bariwu ci. Daf leen a favoriser woon lool, daan leen ñaanal. Daana def sax bu mosaan génn ndeysaan gis kuy muul noonu ñuy def di tàpp birig bi ngir mu wàcc, mu naan tàpp tàpp Italie waay, tàpp tàpp Italie, tàpp tàpp Italie waay. Làmmiñam waa mu barke woowee tax na képp kuy tukki te nekk Italie ràññee ko nga lool ci biir Sénégal, rawatina dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Touba, ba ci liggéey Sëriñ Touba bii nga xam ne fu ñu ko santaanee moo di Italie, suñ borom dana leen ci suturaal ba ñooy nekk ca bopp. Loolu sëñ Abdou Khadir Mbacke def ci suye rôle bu am importance. Sëñ Abdou Khadir Mbacke juboo woon ak mbokkam yépp, juboo ak jullit yépp, du ëmbal kenn aw ay, te nekk nit ku am tawxiid. Am na xikma yu am solo yi ci nekk. Ak kuréel mas nañoo dem ca moom, mu ñaanal leen ba ñuy tàggatoo, am ca ko wax ne ko bu soobi sëñ Touba, mu ne ko déedéet, bu soobi Yàlla waay. Kooko dellu na bu soobi sëñ Touba, mu ne ko bu soobi Yàlla. Kooka door na bu soobi Yàlla. Lañ ca mën a jànge, lim doon doon doomi sëñ Touba, na sëñ Touba doon def, du jaawale mukk mbirum yonente bi ak mbirum sëñ borom. Noonu it la daan def, du jaawale mbirum sëñ Touba ak mbirum sëñ borom. Kon tawxiid nañ ko jàng ci sëñ Abdul Xaadir, njabootu sëñ Touba gépp. Waaye sëñ Abdul Xaadir moom Yàlla daf ko mayoon ci lislaam cër bopp, ëppale ko ci yóbbu. Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke ku ñeewante woon as gor la, daawul ëmbal kenn aw ay, daawul wut am xaar ma Yàlla kenn. Dafa wane sëñ Tuubaa ba mat sëkk, wane Yàlla ba mat sëkk, wane yonent ba mat sëkk, ànd ak bokkam ci mbokkin wu rafet. Xàmmeewul ki mbokkal ndey ak baay, xàmmeewul ki mbokkal baay, jullit bi rek la xam. Moo tax Cheikh Mamadou Mourtala benn bis ndeysaan gane ji na ko, nga xam ne njabootu sëñ Tuubaa gi ku mën a joxe ay cër lañ, te war nañoo jàng ci moom, ci ñoom lu bari ci wàllu diggante suñu diggante ak suñuy famille, ndax ñoom kenn ku ne sa moroom la gënal sa bopp. Lu sa moroom soxla rek nga daal di yëkkati daal ko koy jox, te doo xaar sax mu di la ko laaj. Dañuy seetante, dañuy ñaanalante, waaye lépp sëñ Tuubaa leen boole. Loolu nag sëñ Mouhamadou Moustapha moo ci suyerul bu am importance, ndax keroog bi nga xamee ne sëñ Tuubaa nga ko woo te sëñ ma Lamine Diop Dagana fekke ko, wala mu nettali ko sëñ ma Lamine Diop Dagana ne ko tey de maag sëñ Tuubaa ñun ñaar ñoo ñaaroo, kañu ñetteel mooy suñ borom. Mu dénk ma dénkaan yii, dénkaan yooyu nag moo ma tee nelaw ba nii ma fi jógee, gëmmu fi bët ci 18 at yi, muy jumaa ji ak njaboot gi ak liggéeyam bii. Loola tax na njabootu sëñ Touba gi nga xam ne fi mu toog bu ëllëgee ñoo fi war a toog mottali yéene sëñ Touba, dafa fexe ba la sëñ Touba defoon ca moom mu fexe ba sotti ko ci ñoom ñëpp, daan leen dimbali, daan leen yërëm, ba ñoom sax miin ngiñ ko miin. Am na ci ñu dem ba defe woon ne mooy seen baay, wala ñu dem sax ba defe ne ab taalibe rekk la ci kër gi, waaye sëñ Touba juru ko.
Loolu nag continuité la. Tey koo ci tagg rek sëñ Modou Moussa am na ci cër, ndax moo fondation tabax bi yëkkate ko ba mu raasi, te loola ndigal la ko jëfandikoo muy loolu sëñ Touba lii. Kon nag moom sëñ Abdul Xaadir ca noona la nekkoon. Mu yore woon nag ay jikko yu bokkut ak yii ma leen doon wax. Nekkoon xaritul sëñ Abdul Ahad ba daana wax ne maag sëñ Abdul Xaadir de gopp ak aleer lañ. Nekkoon nag nit ku dëggoo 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 dëggu. Dëggu mooy ki nga xam ne ni nga ko fekkoon mu mel tey, bu subaa boo dikkee dara du ca changé. Muy dëggu na ci lim nekk. Nekkoon nag ku fonkoon kàddoom, ndax kàddu dafa baax ci nit, fonk ko, ndax boo waxee ba ñëpp dégg ko, bu ñu xoolee war nañ ko gis. Sëñ Abdou Xaadir dafa fonkoon kàddoom, dawu la wax mukk lum narul, te lépp lum la wax dana ko def. Nekkoon nit ku toroxlu ci Yàlla, fu mu toll nga xam ne kii jaamu Yàlla la, bàyyi lu woon àddina dara ngir di ko àndee ak àddina, ndax lum la àddina lum la dénk dana ko fi jële, waaye fa ñu jëm dara du fa doy. Moo tax mu daan toroxlu ci Yàlla ngir rek ormal suñu borom. Nekkoon nit ku ouvert, muy nit ku ubbiku, mooy li ma waxoon sànq rek ci seeti néew ji doole yi ak néew yi nga xam ne dañoo génn àddina ak ñi koy tuddloo ay doom. Nekkoon nit ku ouvert, large lool, ubbeeku. Nekkoon nit ku yaatu, ñëpp xaj ci moom, waaye nekkoon nit ku tabe, lépp lu mu yor rek jullit yee ko moom. Nekkoon nit ku am istixaama nag, ba ay waxam li ci ëpp loolu la ci daan feeñ. Yàlla nekkal ko ca melokaanam woowee ba Yàlla ñëw ak dogalam nag. Waaye laata dogal bi ñëw, bi muy toog ci xilaafa gi, mi ngi ci toog ci 19 juin, 19 juin 1989 la toog ci xilaafa gi ba le 13 mai 1990, muy fukki weer ak benn yoo xam ne li mu war a liggéey lépp liggéey na ko, li mu war a def lépp matal na ko. Xëy nag dëkkaale ji ak borom. Taawam bu tedd ba wutu ko fi, muy Sëriñ Moodu Mbàkke mi nga xam ne moom itamit da koo tànnal aw askan wu baax a baax a baax a baax a baax, muy askan woo xam ne moom askan wu ñu naw ci alxuraan la ak diine ngor, muy askanu Kokki. Ndax boo nee Matar Ndumbe rek wax Madun Pend bu yema Sàmba Faa Xuja Moor Xuja Kumba Pend Buyo, daat ne Sëriñ Maxtaar Bintaloo, soxna Astuloo, ñu dénk ko mu daat cay am Sëriñ Moodum Sëriñ Abdul Xaadir ak Sëriñ Cheikh mii ko fi wutu te yal na ko Yàlla may fan wu gudd. Maa ngi nuyu bu baax njabootu Sëriñ Abdul Xaadir gépp, di ñaanal ñëpp, di nuyu sëñ Cheikh ma ca bopp ba, teg ca sëñ Moustapha, teg ca sëñ Fallu, teg ca sëñ Sidi, teg ca sëñ Abdul Lahad ak sëñ Abdul Wahab ak sëñ Abdou Samad ak Cheikh Bass mii nga xam ne mooy loxoom nday joorub xalifa yi fi jaar yépp te matal ko sëkk. Yéene jawoon ci sëñ Abdul Xaadir daal, yàlla na lépp këpp ci seen kaw, ci góor ñi ak jigéen ña. Kon mbokk yi, loolu daal luñ doon jéem la ci nettali taarixu Cheikh Abdul Xaadir, donte lott nañ ci lu ci dëng nag, na ngeen xam ne ñun ñii la sunu matadi, lu ci jub ñu sante ko Yàlla. In nuridu inal islaaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.